Boy Jaxaaw, ginnaaw bañ sante Yàlla di julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur bu baax a baax. Ma ne ginnaaw bañ sante Yàlla di julli si Yonent bi, ñoo ngi sant suñu ñaari waajur bu baax a baax. Boy Jaxaaw la, nekk école de lutte Samba Diaw, Thiès. Balaa maa wax dara, damay sant tamit déplacement bi ngeen fi def, parce que tey jii lii nekk na lu rëy, nekk na li nga xam ne tey jii daanaka mun naa ne ñun Thiès organisé woon nañu lu mel nii. Woote woon nañ fi benn presse, raison mbëru raison yëpp a ñëw. Waaw, waa Mbuur yi, waa Kayaar yi, gaa yëpp a ñëw, waa Tiwaawan yi. Kon donc lii bu amaatee, mën naa ne sant Yàlla la, avancement moo ngi am. Waaw, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax si déplacement bi ngeen déplacé wu ñëw, parce que dafa il est temps, dafa jot, parce que mbër dafa sonn. Waaye Serigne Touba, mbër bu ndaw lu nekk lay daj. Yow luñ lay fay, li nga siy def moom mooy ëpp 10,000 yoon. Waaw.
Ban gis-gis nga am ci association bi?
Waaw, gis-gis bu ma si am rek mooy ñun ak ñoom ñu booloo ak yeneen raison yi, lépp nekk benn, parce que à partir de tey ñun ak ñoom booloo nañu.
Incha Allah.
Pour xeex lu nekk si wàllum làmb.
Lan mooy seen jafe-jafe tey bu ñuy xool ci wàllu làmb? Lan moo gën a nekk seen jafe-jafe?
Waaw, wàllum làmb suñu jafe-jafe bari na trop si mbër bu ndaw, parce que tey jii bu fekkee tey exemple rek, bu fekkee Thiès fii la, mën naa ne amatuñu fu ñu bëree, parce que champ de course moo fi ne, te pour ay fas la, du pour ñun. Bu ñu fa tëggee làmb sax, organisation bi du normal. Mañaa lañ defaroon pour ñu fay bëre, mais dañ kaa defar léegi pour joueurs yi, te bëgg nañ nu arène nationale amee, arène ay régional am, bu si mel ni Thiès ak yeneen régions yi, waaw.
Loolu pour mu am, lan moo ci taxawaayu kuréel gi?
Waaw, ñu doon say rek, foog ñu nekk say, ñu xeex ko, te incha Allah bu ñu koy xeexee dina am.
Incha Allah.
Waaw, beneen jafe-jafe tamit bu ñu amaat, maanaam muy mbër bu ndaw, licence bi ñuy fay waruñoo tolloog mbër bu mag bi licence bu muy fay, parce que ñoom dañuy fay ko ay millions, mbëri ndaw yi di fay ko ay 100 000, te ñooy bokk même licence. Loolu yëpp gars yi war nañ kaa xoolaat. En plus
Promoteurs yi fii Thiès, nan ngeen leen gisee seen taxawaay ak yéen promoteurs yi nekk Thiès?
Non, promoteurs yi moom macha Allah, parce que ki si mel ni maa ngi koy ñëw passage muy Père Sidi Diakhaté, moom day jàpp si affaire yi. Promoteurs yi ndaw yi tamit macha Allah, xëy na seen loxo jotul seen ginnaaw, mais gëm naa ne ñoom bu ñu leen gars yi tegee loxo moom dina avancer tuuti.
Incha Allah.
Incha Allah.
Naka ngeen di jàngatee léeg-léeg ñu dégg ay mbir am, ay agression ak yeneen ak yeneen, nit yi tudd mbër? Yéen en tant que mbër, loolu bu amee, lan ngeen, ban sentiment ngeen di am?
Waaw, dañoo yab mbëri rek, parce que dañoo jàppewul ay nit. Jàppewuñ ñu ay nit. Ñoom pour ñoom lépp lu baax rek pour ñoom la. Te tey jii ñoom tey ku taxawoon mbër taxaw, ñoom la ñuy bàyyi dem fekk ji mbëri. Kon donc cër boobu ñun dañ ñu ko war a jox, dañoo war a jël cër jox ko mbëri, parce que tey Sénégal bu avancé, ginnaaw Yàlla ak mbër yee tax.
Tey da ngeen am seen kàddu ci li nga xamante ne sax moom lañ jëm, muy élection locale. Gis nañ élection mënut a am, mbëri la ñuy jël def leen ay garde corps di leen utiliser, te tey ngeen am seen jafe-jafe. Ñu gis tey ñu bëri ci ay kuréel, période yi la ñuy toog pour wane seen bopp, wax seen ñaxtu, pour que ñii toog bu ñu toogee mun leen sóoraale ci seen doxalin.
Waaw, loolu c'est que xam nga problème bi mooy ñoom pour ñoom nit boo entraîné taxaw rek mbër nga. Léegi foofu lay nit ñi di jaawalee lu bari. Tey ñëpp am na xaaj bi, ñëpp ñuy liggéey loolu, xaaj bi du ñu ay mbër. Man mii di wax ak yow, garde rapproché la, dama yor sama carte, mais lu ñàkk fayda du ma si dugg. Kenn di ma woo di ma fay naa ma demal xeex, parce que man dama bëgg sama bopp. Kon donc loolu mbër yi duñ ko def, parce que mbër yi lu topp seen ginnaaw dafa bari, seen famille si ñoom la ñuy yaakaar. Man du ma leen ko nëbb de, barki Serigne Touba Mbacke, dama jëloon décision bàyyi làmb ndax làmb dafa metti, ndax coono guñ ciy dund dafa metti, amul kenn ku la ciy dimbali, waaw.
Merci.